Salaamaaleykum chers internautes, delluwaat di rafetlu lu baax a baax ànd bi ngeen ànd ñun ñu fas yéene dellu sot ak yéen ci seen beneen numéro Tour d'horizon. Daal di koy dooree nag ak Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moom lañ jagleel jigéen ñi nag, muy amee fële ca Maroc nag, te ñu ko door ko nag niki bërki démb. Équipe bu Sénégal boobu doon na ci amal nag démb ab jonganteem bu njëkk nag ci Coupe d'Afrique boobu, doon ci daje nag équipe bi ñuy wax Ouganda. Mu mel ni nag suñu gaynde yu jigéen yooyu nag ñoom ñoo mujj door équipe bii di Ouganda 2 bal ci 0, ci ay bii yoo xamante ni bii kii nga xam ne moom la ñuy wax Ndeye Awa Diakhaté, ñu gën koo xam ci Neymar, ak ki nga xam ne mooy Ngenaar Ndiaye, ñoom ñoo dugal bii yooyu nga xam ne moo tax nag équipe bu Sénégal boobu nag daal di am ndamam lu njëkk nag ci Coupe d'Afrique des Nations boobu ñu jagleel jigéen ñi. Mu mel ni nag ndam loolu nag moo tax équipe nationale bu Sénégal boobu nag jamono ji moom moo jël première ci poule bi nga xamante ni ci la nekk, muy poule A ba, ànd ko équipe bi nga xam ne mooy dalal jongante yi di Maroc ak Burkina Faso ak Ouganda. Gannaaw ba ñu jógee ci Coupe d'Afrique boobu ñu jagleel jigéen nag, ñu dem ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni mi ngi waroon am nag ci atum 2023 fële ca Côte d'Ivoire. Ñu ñuy xamal ne nag ñii di waa CAF nag mujj nañ ko dàq nag ba atum 2024. La waral nag dàq ko nga xamante dàq nañ ko Coupe d'Afrique bi waroon am foofee ca Côte d'Ivoire nag, moom mooy jamono ji ñuy waxee ak yéen nag, foofee ca Côte d'Ivoire dafa am ay taw yu métti yoo xamante ni moom moo fa am, te Coupe d'Afrique bi ñu jàpp nag ci atum 2023 day fekk nag jamono jooju nag dëkk bii di Côte d'Ivoire nekk ci nawet bu métti. Moo tax nag ñuy ragal ne jamono jooju nag bu ñu organisé CAN bi ci atum 2023 foofee ca Côte d'Ivoire, bu ñu deful ndànk nag stade dana fees dell ak ndox. Moo tax ñu dàq ni CAN boobu nag ba ca weeru janvier ci atum 2024. Kon nag mu mel ni nag équipe nationale bu Sénégal bi day wéyandi di dégg rek champion d'Afrique ba ca janvier atum 2024. Gannaaw loolu nag ñu wax ci joueur bi di Sadio Mané ak trophée bi nga xamante ni bi nag gagné na ko, ñuy xaarandi nag lii di Ballon d'Or bi, muy trophée bi nga xamante ni bi nag ñoo ngi koy jagleel nag joueur africain bi dàq football ci atum 2022 bi, te ñu koy joxee foofu nag ca Ghana. Mu mel nag Sadio Mané moo gagné trophée boobu nag, daal di cay wute nag ki nga xam ne mooy Edouard Mendy mi ko gagné woon nag niki daaw ci atum 2021. Gannaaw loolu nag ñu daal di wax nag ci mercato bi, maanaam jënd ak njaayu joueur yi nga xamante ni mu ngay wéyandi ba tey foofee ca Europe. Daal di koy doore nag équipe Barcelone ba nag. Mu mel ni nag équipe Barcelone boobu nag ci bisu tey jii nag am na ñaari joueur yoo xamante ni bi jënd nañ ko te ñu officialisé ko, muy ki nga xam ne moom la ñuy wax Franck Kessié, di joueur ivoirien boobu nga xam ma ngi nekkoon fële nag ca Milan AC te nekk champion d'Italie. Moom moomu nag di Franck Kessié, ñooñu di waa Barcelone ñu ngi xamal ne nag signé na ab contrat tey jii foofee ca équipe bu Barcelone ba. Contrat ba nga xamante ni bi nag ki di Franck Kessié nag signé na ko ak ñooñu di waa Barcelone ma ngay dem ba atum 2026. Gannaaw Franck Kessié boobu tamit, beneen joueur boo xamante ni bi ñii di waa Barcelone signé nañ ko ci bisu tey ji nag, moom mooy kooku di Andreas Christensen, te nag contrat am jeexoon foofee ci équipe bu Chelsea ba nga xam fa la nekkoon. Moom moomu nag di Andreas Christensen, moom tamit ñooñu di waa Barcelone ñu ngi xamal ne signé nañ ak moom ab contrat boo xamante ni bi ci diiru 2 at lay doon, maanaam fii ba atum 2026. Ba tey ñu desandi ca mercato ba nag ak joueur bi ñuy wax Christian Eriksen. Moom tamit ñu ngi xamal moom tamit signé na foofee ca équipe Manchester United ba, gannaaw ba nga xamante ni bi ne jotoon naa déggante ak entraîneur Manchester United bu bees boobu di Erik ten Hag. Loolu nag moom moo gën a yombal nag li nga xam ne moo tax nag kooke di Eriksen daal di signé ab contrat bu bees ak équipe Manchester United boobu. Contrat ba nag ma nga nekk ci diirub 3 at, maanaam dina fa nekk nag ba fi ak atum 2025, moom moomu di Christian Eriksen. Ba tey dañuy desandi ci équipe Manchester United boobu tamit ak seen mercato ba nag, ñu ñuy xamal ne joueur bi di Cristiano Ronaldo moom nag jot naa yëgal ñi nga xam ne ñoo ngànk club boobu nag ne dafa bëgg a jóge. La waral nag kooku di Cristiano Ronaldo bëgg a jóge foofu ci équipe Manchester United ba nag, moom mooy nee na dafa bëgg a jouer li nga xamante ni bi moom mooy Ligue des Champions, te équipe Manchester United boobu nag qualifié wul ci Ligue des Champions ba. Waaye nag bu fekkee xibaar bi nga xamante ni bi nañ ko nangoo nag ci journaux yi nga xamante ni génn na foofee ci Angleterre, rawatina nag journal bi ñuy wax The Athletic, moom nag mi nga xam ne agent bi nga xamante ni moom moo yor kooku di Cristiano Ronaldo jot naa déggante nag ak boosu équipe bu Chelsea boobu ñuy wax Todd Boehly ba nag jamono ji ñooñee nag di waa Chelsea jamono ji lañ bëgg nag moom mooy kookee di Cristiano Ronaldo ñëw signé foofee ci équipe bu Chelsea ba. Ba tey dañuy desandi ca mercato ba nag ak joueur bi ñu leen doon wax fan yëpp nag ne nag daanaka nag bu ñu deful ndànk dina dem signé ji foofee ca Arsenal, muy joueur brésilien boobu doon football foofu nag ca Manchester City, ñu di ko wax Gabriel Jesus. Ñu ngi ñuy xamal ne nag moom moomee nag di Gabriel Jesus nag jot naa signé ab contrat ak ñooñee di waa Arsenal ba fi ak atum 2027. Xaalis ba nga xamante ni bi ñii di waa Arsenal teg nañ ko ci taabalu Manchester City ngir ñu mën a bàyyi seen attaquant boobu nag moom mooy 45 millions livres sterling ci xaalisu Angleterre. Ba tey dañuy desandi ca mercato ba nag, gannaaw ba waa Manchester City ñàkkee seen joueur boobu di Gabriel Jesus, mu mel ni nag signé nañ ab contrat ak beneen joueur tamit muy Kalvin Phillips. Moom moomee nag di Kalvin Phillips nag moo doon football nag ci équipe boobu la di Leeds United. Jot naa signé nag ak contrat ak équipe Manchester City boobu ba fii ak atum 2028. Xaalis ba nga xamante ni bi nag ñi di waa Manchester City nag teg nañ ko ci table ñooñu di waa Leeds United mi ngi toll ci 42 millions ci xaalisu Angleterre, maanaam livre sterling. Ba tey dañuy desandi ca mercato ba nag ak joueur bi di Moussa Niakhaté nga xamante ni bii nag gannaaw ba ko équipe bu France boobu nag jege woon ngir sélectionné ko ci seen équipe nationale bu France ba dafa lànkoon na ci Sénégal la bëgg a football. Moom moomee nag di Moussa Niakhaté ñu ngi xamal ne nag jóge na ci équipe bu Mainz boobu nga xam ne ci la nekkoon ca Allemagne, daal di dem nag wutali fële ca Angleterre ca équipe bay soog a yëg ca Premier League ba ñu di ko wax Nottingham Forest. Daal di tëjee suñu tour d'horizon nag ba tey ci mercato boobu nag ak joueur bi nga xam ne la ñuy wax Pape Matar Sarr. Moom kat ñu ngi xamal ne nag gannaaw ba nga xamante ni bi Tottenham di ko jëndoon ni ki daaw nag daal di koy alaat équipe ba nga xamante ni bi fa la nekkoon muy équipe bu Metz ba nag. Moom moomu nag di Pape Matar Sarr ñu ngi xamal ne nag daal di lay door nag li nga xam ne mooy pré-saison bi ak équipe bam bu yees boobu di Tottenham. Mbokki ne li mu nekkoon suñu tour d'horizon tey jii, delluwaat di leen sant di leen gërëm bu baax baax, di leen jox di daje incha Allah bu neex Yàlla ba suba ak jàmm ci seen beneen numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.